Racine yi nga xam ni senteur yi ñuy joxe tey cadeau ñi nga xam ni mooy suñu couple yi, ci ñoom la jógee. Lansar Auto également, ñoom ci partenaires yi la ñu bokk. Home Tech Cosmétique également, ñoom ils sont de la partie. Waa Dabo Filitex également, ñoom ci guddi 12, 13, 14 bi ñuy célébrer mbëggeel ci la ñu bokk. Hôtel Flamboyant, ñoom itamit ci guddi gi la ñu bokk, sans pour autant oublier ñi nga xamee ni ñoo di Rose d'Antoine, ñoom ñi offrir rose yi nga xamee ni monsieur Ndiaye offrir na ko madame Ndiaye, monsieur Sow itamit offrir na ko madame Sow, Safia.
Donc on va demander à monsieur Ndiaye et monsieur Sow de libérer la salle en attendant ñu waxtaan ak madame Sow ak madame Ndiaye, ñu xool ku ci nekk sa mbëggeel fu mu toll. Aïcha, à tout de suite.
Donc gis ngeen, ñu ngi ci première manche question réponse yi, comme ni ñu ko defee woon démb, tey noonu lañ koy defee waat pour monsieur et madame Ndiaye, wala madame Ndiaye plutôt ak madame Sow. Gis ngeen astuce de Maya, donc moom moo ñuy accompagner fii léegi ci kanam, incha Allah dina ma rejoindre. Bu ko defee ñu ñëw ci produit ñoom également, ñu war leen ko. En attendant ma leen di jox question yi. Première question, pare ngeen? Vous êtes prête? Wóolu ngeen seen bopp? Nga ni ma tey leen micro yi pour may mun di dégg réponse yi. Wóolu ngeen seen bopp?
Waaw.
Xam nga sa jëkkër yow?
Bu baax a baax a baax.
Xam nga fi ñu koy téye?
Bien sûr.
Déggal li, yow xam nga sa jëkkër yow. Eh ayca, première question, ñu ni leen ngeen romb benn góor gu jantal, góor gu jantal boo yor otoom bu rafet, xam nga am ceene dagg bu rafet, góor goo xam ni boo ko rombee mënoo koo ñàkk bañ a xool. Ngeen dem rek seen bët jàdd, ngeen xool ko. Seen réaction bu boroom kër ni ngeen ko xamee lan lay doon? Première réponse, ñu ni leen dafay énervé wu ni la mais yow est-ce que ça va? Énervé wu. Deuxième réponse, ñu ni leen dina reetaan, mais reetaan bu faux quoi, xamuñu dañoo faux, reetaanu lii safuma, mais au fond metti nañu. Troisième réponse, ñu ni loolu yëngalu ko, maanaam du wax parce que wóolu na boppam. Madame Ndiaye, connaissant bien ton mari, ban ci trois réponses yooyu mooy monsieur Ndiaye?
Du wax.
Du wax.
Non, parce que xam na ni góor bu ma gis ak nu mu munti mel, du ma xalaat ni beneen góor la. Sama image am, image moom mii sama jëkkër, image boobu la ma ko góor ki di jox.
Oh, monsieur, madame Sow.
En fait moom il est tellement optimiste ba. Ba pare dafa bëri yërmande ba du nekk di même su xamee ne loolu dëgg la tey mu xam ne la personne il court derrière toi sax da koy rafetal, da koy suturaal.
Yéen ñaar da ngeen ànd, yow ak monsieur Sow yéen a ànd.
J'ai compris. C'est-à-dire tey bu fekkoon dama aborder, dama tëb rek sàcc xool ko.
Waaw.
Que parce qu'il est beau et cetera et cetera. Du réagir dara. Ça lui fait absolument rien du tout.
Du wax dara.
Non, parce que dafa bëri sutura, du toroxal nit.
D'accord, donc ñoom ñaar yem réponse, ça le laisse indifférent, du wax dara. Deuxième question, ñu ni ngeen bàyyi seen borom kër ak seen ay parents. Seen réaction borom kër ci seen ay parents lan lay doon? Ñu jox leen trois réponses yi. Daf leen di boole en cachette, maanaam dina dem ci seen ay parents naan non madame Sow parfois du def lii, madame Ndiaye non parfois togg bi du neex, parfois dama koy wax lii du dégg. Première réponse. Deuxième réponse, ñu ni dafay wane ci seen kanamu waajur yi cofeel gi ñu am ci yéen, maanaam dañuy toog di ndamu, ah ñun de ki ñu may wax dëgg Yàlla sant naa ko, gërëm naa ko, nii la mel, am na qualité yi, wala dina waxtaaneek ñoom lépp ba mu des yéen, maanaam dina waxtaan ak seen ay waajur bu ñu toogee ba waxtaan bi jeex te seen tur yéen du ci jib. Première réponse, madame Sow.
Man daf may ndamoo.
Daf lay ndamoo.
Oui.
Ci say kanamu waajur.
Sincèrement.
D'accord.
Comme mën na doon dina wax les qualités yi nekk ci man, lu baax dana ko wax. Su dee lu bon mu suturaal la.
D'accord, loolu mooy réponse su madame Sow. Madame Ndiaye.
Même réponse.
Même réponse.
Waaw, parce que bu toogee ak samay parents, dina wone affection bi mu am ci man. En plus de cela dina wone respect bi mu am, parce que moom noonu la mel.
Noonu la mel.
Moom noonu la mel de nature.
Donc même réponse.
Dafa am respect ci doomu aadama. Te même bu dul samay waajur, fu mu toog day wane fi mu toll ci man.
D'accord. Troisième question, xam ngeen xaalis dafa sax ci xol. Rawatina buy génn di dem. Ñu ni bu ngeen laajee seen borom kër yi xaalis, seen ay réaction lan lay doon? Première réponse, ñu ni dina jéem a xam xaalis bi loo koy doyee bala mu la koy jox. Deuxième réponse.
Dina la jox xaalis bi te du la laaj loo koy doyee, maanaam moom mooy loxo ci poos, day joxe te du laaj lu mu koy doyee. Troisième réponse, ñu ni bala mu leen koy jox dina leen noor li ngeen di yàq xaalis dafa bëri, patati patata. Kan moo ci monsieur Sow?
C'est ça, c'est la personne qui demande looy def d'abord. Sincèrement, daf lay laaj looy def, lan ngay doyee, genre pas lan ngay doyee, c'est très kii. Mais dina na rek pour lan la bébé. Ma ne ko waaw, ma ne ko lii ak lii ak lii, mais du tout le temps, tout le temps daf ne la lan la.
Bala mu la koy
Des fois il te donne sans pour autant mu laaj la quoi que ce soit. Dafa xaw a aléatoire, mais en général dina la pour lan la, mais tu l'expliques.
Mais en général.
Moom dafa bëgg lu réaliste daal. En fait.
Aïcha, kan moo ci monsieur Ndiaye?
Mohamed, xam nga monsieur Ndiaye lu ñu leen di tàggee. Rafet nduru maam, yéwén nduru maam.
Déggu ba nga ni?
Rafet nduru maam. Yéwén nduru maam.
Rafet niru maam.
Yéwén nduru maam.
Yéwén niru maam. Eh waaye yéen, man kontaanuma yéen, mais ñii nopp nañ seen jëkkër yi ah. Comment ça?
Loolu moo tax su ma ko laajee, du chercher à comprendre lu ma ci def, parce que xam na ma te xam na ne du ma dépenser si lu ñàkk fay.
Ah. Guichet automatique day joxe.
Maa la ko wax.
Loxo ci poche. Donc yow loolu mooy sa réponse. D'accord. Aïcha, ñu ngi ci Love Story ba tey. Gis ngeen ñoom monsieur, madame Ndiaye ak madame Sow, réponse yi nga xam ni joxe nañ ko. Donc je vais laisser la place à Safia, moom mu ñëw ci monsieur Sow ak monsieur Ndiaye. Bu ko defee ñu xool ba xam réponse yi dina compatible ou pas. Restez toujours scotché, ñu ngi ñëwaat léegi.
Merci beaucoup Momo. Love Story. On vous rappelle, vous êtes sur Sen TV, la chaîne leader. Tey nag ñu ànd ak ñaari couple yoo xam ne franchement ils sont très très fun. Dañuy dem ak xale góor yi, jigéen ñi moom def nañ seen wàll. On remercie encore les sponsors, dinaa leen citer un peu plus tard. Dañuy ñëw ci première manche bi. Question yi dama leen koy poser, réponse yi dama leen koy jox en même temps. Ngeen tànn ci benn question bu nekk am na trois réponses. Ci trois réponses yi benn ngeen ci tànn, d'accord? On y va? Top, c'est parti. Ñu ne ngeen nekk ci mbedd bi ak seen soxna wala ngeen nekk ci oto, ngeen romb xale bu góor bu jantal, xale bu góor bu xam nga bien quoi, seen soxna jot ko catal, mu xool ko. Yéen gis ngeen ni seen soxna xool na ko. Est-ce que da ngeen di mer? Est-ce que da ngeen di def comme si gisoo leen ko, wala da ngeen di reetaan? Ban mooy sa réponse, monsieur Sow?
Duma mer.
Doo mer?
Non.
Da ngay indifférent?
Waaw.
Doo mer, doo def dara?
Non, du ma def dara.
D'accord.
Ñun suñu lépp dañ ko jël ak humour.
Seen yëpp humour la.
Humour la. Mun nañ xool kenn sax ñu reetaan, ñu xool si ba reetaan. Lépp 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 dañ ko jëlee humour la.
D'accord.
Waaw, loolu du problème ak man.
D'accord, monsieur Ndiaye.
Waaw, non, loolu moom.
Na réponse yi sincère nag, parce que vos dames ont été très sincères. Te dañuy bëgg seeni question ak ñoom seeni réponse ak ñoom seeni réponse ñu nduroo.
Ok, non, loolu du problème, dañ koy, parce que man en tant que góor damay apprécier like moom. Ça dépend, du ma def problème vraiment, mun naa bu reetaan ak moom jàpp ci, voilà, après ñu jàll ci leneen.
Ban ngay jël, da ngay reetaan wala da ngay indifférent?
Mën naa ko reetaan, après mu jeex.
Kon reetaan bi ngay jël.
Waaw.
Il rigole, monsieur Ndiaye il rigole, monsieur Sow reste indifférent. Aïcha, bu la bàyyee ak ay parents, da ngeen di toog ci salle bi, moom mu jóg bàyyi la ak ay parents, sooy waxtaan ak ñoom, da ngay waxtaan ak ñoom ci seen couple, maanaam waxtaan ci madame, wax ay lim leen di defal, nu mu baaxee ak yéen, da ngeen di waxtaan sans pour autant parler de madame, wala da ngeen di boole madame ci muy def ci kër yi, yenn saa yi mu def yoo xam ne amaana mënoo leen ko wax, ngeen dem directement ci ay parents def tuuti boole daal, loo leen ciy jël ci ñett yooyu?
Ay parents ndaw si.
Waaw.
Non, ay boole moom musul am. Bo naa waxtaan moom ak yaayam, mais ci moom rek, mais pas boole, musuma ko woo di ko boole quoi que ce soit.
Non, tey boo toogoon ak papaam ak yaayam wala ak yaayam kese, est-ce que di nga wax ci lu jëm ci moom?
D'accord. Waaw,
En positif wala da ngeen di waxtaan ci leneen loo xam ne amul rapport ak moom?
Waaw, dinaa wax lu positif, lépp lu baax si moom rek dinaa ko wax ak yaayam. Nu muy comporté ak man, nu muy def si kër gi, lépp dinaa waxtaan ak yaayam.
Donc réponse numéro 2, monsieur Ndiaye, Aïcha.
Waaw, mën naa profité wax ci moom jikko yu baax yi nga xam ci moom, sans pour autant que moom mu fekk ko, parce que am na yoo xam des fois du ma ko bëgg wax ci kanamam. Xam nga, des fois je préfère su ma nekk ak ñoom, mën naa profité wax leen dafa nii la mel, dafa lii, dafa lii, dafa lii, waaw. Mais.